Histoire bi ñu leen indil tey nag mu ngi xew ci diggante ñetti nit, muy Cheikh, Penda ak Omar. Damay commencer ci Penda. Penda nag mooy jabari ki nga xamante ne nii mooy Cheikh. Cheikh nag moom jeune chef entreprise la, ba tax na liggéeyam may ko muy toog ci kër gi chaque jour. Ci loolu nag ci la daal di oo ki nga xamante ne nii mooy xaritam bii di Omar, nekk menuisier, daal di koy tijjil atelier ci booru kër gi. Ba tax na kii di Omar dafay daal di nekk ci kër gi lu bëree bëri bu fa kii di Cheikh nekkul. Ci loolu nag ki nga xamante ne nii mooy Penda moom gisul jëkkëram, ba tax na ki muy gis mooy Omar. Dafa dem ba daal di koy mujjee nopp, ba dem ba seetaane ëpp ko doole, mu daal di séq ak moom dara ba kii di Cheikh di jëkkëram daal di ci yam benn jour. Ci loolu nag ci la seen àddina daal di commencé yàqu ñoom ñëpp. Mais balaa may eggali histoire bi nag, maa ngi lay wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre histoire bi, parce que histoire bi am na solo lool. Mais bu fekkee gan nga ci chaîne bi wala nga war a seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi pour yokk ma doole, mais aussi nga amee vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu mu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Penda nag dafay doon liggéey ci benn entreprise bu mag, entreprise bu sérieux, entreprise boo xamante ne ni tamit buñ respecté la. Ci loolu nag ki nga xamante ne nii mooy Penda, ñëpp ko daal di jox cër ci entreprise bi ndax ni mu mënee liggéeyam ba pare boole ci fulla ak fayda ak personnalité, te tamit am na fa benn place bu baax a baax. Benn jour nag entreprise bi war a organiser benn dîner de gala bu mag ci benn hôtel bu mag bu nekk ci Dakar, hôtel bu luxe. Événement bi nag dañ ko daal di parrainer beneen entreprise boo xamante ne nii ñoom entreprise Penda bi, entreprise boobu noonu ay xarit lañ. Ba tax na entreprise biñ ko parrainé nag, kii nga xamante ne nii mooy Cheikh, moom mooy chef d'entreprise boobu noonu. Ba tax na daal dinañuy def dîner de gala bi ci guddi gi, invité yi ñëpp ñëw, ñëpp mat, chef d'entreprise yi, employé yi ak personnel bi, partenaires yi, ñëpp daal di ñëw. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal di nay jël parole pour souhaiter ñëpp bienvenue, ba pare daal di leen wax yenn kàddu. Mais ginnaaw bu muy wax kàddu yooyu noonu yëpp, xelam mi ak xol bi yëpp, bët bi yëpp mi ngi ko teg ci kii nga xamante ne nii mooy Penda, teggu ko benn yoon, daal di concentré ci moom, donte ne mi ngi def discours bi. Ba tax na ba defee discours bi ba pare nag, daal di wàcc scène bi, daal di fixé ki nga xamante ne nii mooy Penda. Ñu daal di xoolante ñoom ñaar, seen regard daje. Fekk na Penda ngi toog ak ñi nga xamante ne nii mooy ay collègue am. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Penda daal doon na solo benn mbubb bu moderne, bu simple, bu raffiné. Ba tax na kii di Cheikh nag jàpp na coppati ki nga xamante ne nii mooy Penda. Waaye nag benn saay rek ki nga xamante ne nii mooy Cheikh bàyyiwul xool kii ngi di Penda ba tey gannaaw soirée bi yëpp. Ba tax na ba soirée bi demee bay jeex nag, ci la ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal di fas yéene takk fitam pour ñëw doxaan ki nga xamante ne nii mooy Penda, wax ak moom ci yar ak teggin, jël li nga xamante ne nii mooy numéro am. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Penda, affaire bi daf ko tiital, daf ko jaaxal. Waaye nag li ko ki nga xamante ne nii mooy Cheikh wax, kontaan na si torop. Ba tax na mujj naa accepté, daal di koy mujjee jox numéro am. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag, quelques jours après, kii di Cheikh mujj naa commencé déggante ak ki nga xamante ne nii mooy Penda, di commencé waxtaan ak moom lu bëree bëri. Dem na sax ba commencé di ko invité ay dîner, ñoom ñaar ñuy waxtaan waxtaan wu yàgg ci seen vie privée ak seen vie professionnelle. Ba tax na ñoom ñaar ñuy commencé xamante nag. Ci loolu nag kii la ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal di fas yéene def li nga xamante ni mooy farata, daal di wax kii di Penda ne ko: "Présenté ma sa ay parents, comme ça ma ñëw def farata, ndax man ku responsable la te dama fas yéene def li nga xamante ne nii mooy soxna, te bëgguma yéex benn yoon, ndax samay intention yu baax la te dama laa bëgg a takk def la sama jabar." Ba tax na kii di Penda daal nay d'accord, ñu mujjee def li nga xamante ne nii mooy takk bi, daal di def réception bu rëy, ñëpp daal di ñëw, ñëpp daal di kontaan ndax mariage bi ni mu magee te mariage bi tamit ni mu jaaree yoon, ndax bariwaayu nit bi, ndax ñoom ñaar ñëpp baax te ñoom ñaar ñëpp nekk ay nit yoo xamante ne nii nit yu sérieux lañ. Ba tax na ñëpp leen di daal di oysul, ñu nekk di tëgg way di fecc. Waaye nag bañ daal di marié nag, ki nga xamante ne nii mooy Cheikh ak Fanta daal di nañuy aménager ci seen kër gu bees goo xamante ne nii ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Ba tax na kii di Cheikh Moom moo ko tabaxoon sax, waaye dafa doon xaar takk jabar pour indi ko fi, installé ko fi. Ba tax na Cheikh daal dinay dëkk ci kër googu noonu, moom ak Fanta mu bees taq. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal dinay oo benn xaritam boo xamante ne nii menuisier la, boo xamante ne nii xam na ko bu baax te xamoon na ko bu yàgg. Moo ngi tudd Omar. Omar nag dafay débrouiller di tàqale ci menuisier bi pour mën a am lu muy dundee, pour mën a faj li nga xamante ne nii mooy soxlaam. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh, mbaax boobu noonu ak jub boobu noonu bu mu gis ci ki nga xamante ne nii mooy Omar, ci la ko daal di proposé ne ko ñëwal dëkk ci kër gi, ma jox la fi benn chambre nga di fi nekk le temps que sa situation di gën a stable. Ba mu ñëwee nag, daal di koy jox benn chambre, ba pare daal di koy présenté ki nga xamante ne nii mooy jabaram ji di Penda. Ñoom nag bañ leen présenté, taf taf rek seen relation commencé na neex, ndax kii di Penda commencé na wax ak ki nga xamante ne nii mooy Omar, daal di koy xamal ne que man sax dama bëggoon defar li nga xamante ne nii mooy lal. Daal di koy wax lal bi nga xamante ne nii moom la bëgg defar. Omar daal di koy wax ne que mën naa ko defar te du yàgg benn yoon. Ba tax na kii di Penda commencé na di installer ay bagaasam ci kër gi. Ba tax na kii di Penda daal dina koy jox xaalis pour mu préparer ko lal bi mu bëgg. Waaye kii nga xamante ne nii mooy Cheikh nag, moom gisoon na li nga xamante ne nii moom la Omar am, muy talent bi. Ba tax na daf ko wóolu woon trop te dafa ko doy la woon trop. Ba tax na dafa daal di jël xaalisam daal di koy financer pour ki nga xamante ne nii mooy Omar daal di tijji atelier bu bees bu menuisier pour mën a doxal liggéeyam ni mu waree. Atelier bi nag ba nga tijji ci booru këram noonu, sorewul dara ak kër ki nga xamante ne nii mooy Cheikh. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Omar commencé di liggéey liggéeyam, defar ay lalam, ay coiffeuse am, lépp di liggéey liggéeyam daal. Ba tax na quelque temps après nag, ki nga xamante ne nii mooy Cheikh, en tant que jeune chef d'entreprise, moom li muy voyager dafa bëri trop, séminaire yi ak réunion d'affaires yi à l'étranger. Daanaka daal lu muy toog bëriwul, ndax li muy voyager moo ëpp ëpp. Ba tax na 2 jours rek lay am ci kër gi par semaine. Kii di Penda nag moom moo fay toog lu ci ëpp de temps en temps. Ba tax na commencé na tàmm wéetaay bi. Waaye kii di Omar moom, comme foofu lay dund, parfois mooy nekk ak moom di ko wéetali. Dem na sax ba ñoom ñaar bu ñuy añ, kii di Penda daf koy daal di oo pour ñëw ñu ñëw daal di añ, ñu daal di waxtaan lu bëree bëri. Ba tax na benn jour ki nga xamante ne nii mooy Cheikh dafa daal di toog ci kër gi, heure añ jot, kii di Penda daal di wax ne ko: "Waa Cheikh, Omar moom lu muy xaar pour ñëw añ rek?" Ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal di xolli bët yi, daal di koy wax: "Ban Omar?" Mu di ko: "Omar sa menuisier bi. Dama la fàtte wax sax, Omar sax moom depuis nga naan dem yëpp moom fi la daan añee ak ñun." Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh jëlee ko dara, dafa jàpp ne rek loolu lu normal la, melu si defu si dara. Ba tax na moom sax moo daal di jug dem oowi ki nga xamante ne nii mooy Omar pour mu ñëw añ ak ñoom. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Omar jàpp na ni loolu dara nekku ci, daal dina ñëw añ ak ñoom normal, dara xewul, lépp jaar yoon. Waaye nag depuis jour boobu noonu ba tey nag, kii di Cheikh commencé na remarquer ay affaires yu troublante, ay comparaison yoo xamante ne nii kii di Penda moo koy commencé def ci digganteem ak kii di Omar. Ba tax da Penda daf koy daal di wax ne que Yow da nga war a gën a mën a xoromu, war ma gën a mën reetaanal comme kii nga xamante ne nii mooy Omar, ndax Omar moom dafa reetaan lu trop te da nga war a mel ni moom. En plus da nga war a gën a toog nekk sama wet comme ni Omar nekkee sama wet, ndax yow yaay sama jëkkër te amoo sama temps. La moo tax loolu? Ba tax na kàddu yooyu noonu nag kii di Penda daal di wax borom këram bii di Cheikh, daal dinay des ci bopp Cheikh bu baax a baax, ndax Cheikh jëkkër ji mu nekkoon ak góor gi mu nekkoon baax, yërëm jabaram, am yërmande ci nit ñi, mi ngi commencé di am xel ñaar. Ba tax na xol bi fi mu toll nii mi ngi koy commencé sonal, tax na mi ngi commencé am xel ñaar bu baax a baax a baax. Tax na gannaaw loolu noonu nag, guddi googu noonu mu gën a amaat xel ñaar nag ci lii ka ki nga xamante ne nii mooy jabaram daal di wax. Ba tax na dafa doon def benn voyage, daal di tàggu jabaram, waaye nag voyage bi dafa doon wax ni dafay am quelque temps, waaye nag temps bi mu fa doon am noonu amu ko fi, ndax dafa teel a ñëw te temps bi mu waxoon jotul pour mu ñëw. Ba tax na kii di Cheikh ba mu duggee ci kër gi nag, daal dinay dugg ndànk, daal di dugg ci couloir bi pour dem fi nga xamante ne nii mooy néegam. Ba muy bëgg dem néegam nag, ci la daal di dégg ay reetaan, ay xaqataay, ay waxtaan yu xóot yu kawe. Ba mu demee nag, ci la daal di ubbi li nga xamante ne nii mooy portu néegam, daal di gis ki nga xamante ne nii mooy soxnaam di Penda ak menuisier bii di Omar, ñu daal di nekk ci néeg bi ñoom ñaar, ci anam bu doy waar, anam bu yéeme, ci koo xamante ne nii duñ ay jëkkër ak jabar. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh fi mu toll nii jaaxle na lool, ndax li mu gis nii jaaxal na ko lool te fagew ko woon. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Penda ak Omar mi nga xamante ne nii moom moo leen daal di dëkkoo pare dëkkal leen di leen dundal, dem na sax ba moo fay atelier yi nga xamante ne nii mooy Omar, daal di leen gis noonu ci seen néeg. Kii di Cheikh fi mu toll nii àdduna baa ngi waaj a tukki ci moom. Cheikh fi mu toll nii comprendre la moo xew. Kii mu jàppale woon ba dimbali ko fi mu toll nii moo koy trahir nii, ànd ak jabaram bi nga xamante ni moom la gën a bëgg, daal di koy sagal, teral ko ci dëkk bi yépp, ci kanamu góor ñépp, moo koy daal di trahir nii. Affaire bi jaaxal na ko trop, ba tax na Cheikh est-ce que du waaja dof sax. Ba tax na kii di Cheikh gannaaw boobu gisee loolu noonu nag, fi mu toll nii am na leen loo xamante ni daal na koy wóor, mooy fii di Dakar ba ci Sénégal sax am na ñoo xamante ni dañuy commencé di wax ci wax yooyu noonu. Ba tax na ñi commencé di def loolu noonu gàcce la doon ci ñoom, ak loo réussir réussir gàcce la doon ci yow. Ba tax na xelam mi ngi njott ndax daka war a wax wala dafa war a noppi suturaal jabaram. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh fi mu toll nii jaaxle na trop, te dafay toog daal di xullee bët yi di wax moom kese. Kii di Penda nag fi mu toll nii gannaaw bañ ko jàppee flagrant délit, dafa commencé di jooy, di commencé di justifié wu, di jéggalu ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram. Waaye Omar moom nag waxul dara, ndax moom dafa rus, dafa am lu ko gàcceel, ndax ki nga xamante ne nii mooy Cheikh moom moo ko daal di dimbali. Tey jii mu nar a ñëw trahir ko nii ànd ak jabaram. Ba tax na waxul dara, fi mu toll nii gàcce koy bëgg a rëy. Kii nag di Cheikh moom yuuxuwul, deful dara, dafa daal di noppi rek, saagawul, deful dara, daal di tëj porte bi, daal di génn chambre bi noppi. Waaye nag Am na lu ko metti trop, ba tax na kii di Penda moom dafa doon daw sax pour jéem ko topp. Ci la ko ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal di koy wax ne que bul ma topp te bul wax ak man. Ba tax na sa ëllëg sa nag fajar teel, kii di Cheikh daal dinay oo ay frèram ak ndijaayam, daal di leen nettali li nga xamante ne nii moo xew te nëbbu ci dara. Ba tax na am na ñu naan aaday Sénégal, am na ñoo xamante ne nii affaire yu néegu sëy yi dañ ciy waxtaan ba pare ak famille bi avant ñu jël benn décision. Mag ñi sax fi mu toll nii dañoo daal di jaaxle bañ leen daal di convoqué ak ki nga xamante ne nii mooy Penda. Mu daal di jéem a essayer di plaider boppam, di expliquer li nga xamante ne nii moo tax mu def loolu noonu, naan ci këram daf koy bàyyi moom kese mu wéet. Ba tax na wéetaay boobu noonu moo ko sonal, ndax kii di jëkkëram teewul benn yoon ci moom, ndax kii di Omar menuisier bi moom mooy ëpp lu muy nekk ak moom. Loolu daal la joxe comme justification. Loolu nag moo gën a metti ki nga xamante ne nii mooy Cheikh. Ba tax na kii di papa yi Cheikh moom paa bu am xalaat bu rafet la. Ba tax na daal dinay wax ne que sama doom, danga bàyyi sa confiance ak sa dignité ci benn góor koo xamante ne nii du dara, te danga yar benn jigéen boo xamante ne nii ci kanamu ñëpp daal di koy teral si gir ko bi nga ko takkee. Waaye ñoom ñooñu nag fi mu toll nii ñoo la jam paaka ginnaaw te ñoo la gàcceel. Ba tax na décision bi nga war a jël, yow yaa ko war a jël, te xam nga décision bi nga war a jël. Si loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Cheikh commencé di réfléchir ay jours. Waaye nag gannaaw loolu nag daal dinay génne ki nga xamante ne nii mooy Omar ci biti këram, te xeexul ak moom, xulowul ak moom, daal di koy xamal ne que yow maa dundal, jox la foo dëkk, waaye yow nag yaa tànn def ma li bon lii nii. Tey nag nga génn sama vie, sàcc bi nga doon, génnal ci biti, dàq ko. Tax na dëkkandoo yi xamoon ki nga xamante ne nii mooy Cheikh, ni mu baaxee ak ni mu tawee, fi mu toll nii xàmmeetuñu Cheikh. Li muy commencé di souffrir souffrir yu metti. Ba tax na fépp fu mu jaar dañ koy daal di joxoñ baaraamu tuuma nankaan kii mooy am jëkkër ba pare di am far. Gannaaw loolu nag kii di Cheikh daal dinay mujjee jël décision bu ferme, daal di convoquer famille bi yépp, daal di leen xamal ne que dafay daal di fase ki nga xamante ne nii mooy jabaram. Waaye nag du ko jàppal dara, daf koy def ci dignité ak ay mots yu leer nañ ne que man ak yow mënatuñu dund, te mariage bi dama bëgg muy yem fii, ndax amatuma confiance ci yow te bëgg sax defatuma la ko, te may naa la sa baat. Ba tax na kii di Penda fi mu toll nii ba mu déggee loolu daal nay am lu ko metti, waaye nag daal dinay dellu ci kër ay paanaawam ci xol bu metti, ci gàcce ak naqar. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Amar nag moom instant yi mi ngi commencé di perte li nga xamante ne nii mooy respect bi mu amoon ci koñ bi ak ci dëkkandoo yi. Ba tax na atelier bi nag bi ko ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal di financier, ñëpp ko commencé di boycotter ci quartier bi. Kenn dootul ñëw foofu noonu pour defar dara wala nga sant dara. Am na sax ñu naan naka la ñuy joxe koo xamante ne nii xaalis, jox ko ay meuble ci koo xamante ne nii dafa daal di war xaritam pour jigéen, te xaritam moo ko daal di jàppale ci lépp. Ba tax na gannaaw loolu nag kii nga xamante ne nii mooy Omar quelques mois commencé na dund misère bi, Di dund dund bi nga xamante ni moom loon dund avant, dund bu yéeme. Kanta ki nga xamante ne nii mooy Cheikh nag, fi mu toll nii mi ngi instant si guddi gu bët setagul, ndax mi ngi dund ay jafe-jafe yu métti métti moom kese ci biir xolam ak ci biir xelam. Waaye nag dina daal di def lépp pour daal di liggéey, pour daal di jaamu Yàlla tamit, pour daal di demaat fi nga xamante ni mooy ay voyage am. Waaye nag bu demaatee voyage bi, dafay dem pour prendre recul, pour gën a xoolal boppam, daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci kër sëriñam Touba benn bés. Ba mu demee nag, sëriñ bi daal na koy xamal ne que gis nga, wor gaañ bu rëy la, waaye nag am na loo xamante ni dina la ko fàttali, ndax bul joxe sa xol bi yépp, ndax war fu ne lay jóge, ndax sa xol bi boo ko joxee lépp rek, bés bu ñu lay war doo ko gis te doo ko bàyyi xel. Ba tax na kàddu yooyu noonu nag moo ko commencé doxaat li nga xamante ne nii mooy force moom Cheikh. Ba tax na avec le temps kii di Cheikh commencé na waat na defar li nga xamante ne nii mooy vie am. Gannaaw loolu nag, quelques années, kii di Cheikh daal dinay gisaat beneen xale bu jigéen bu teey, bu yam palaasam, bu dëggu, koo xamante ne nii toppee ko li nga xamante ne nii mooy xaalisam wala alalam, ndax kii nii dafa daal di jub lool. Waaye nag bi yoon dafay jël temps pour observer, tester xale bu jigéen bi, ndax ku dëggu la, ndax tamit ku am ngor la, avant muy dugg ci dara wala ci mariage ak moom, ndax li mu jot a dund moo tax. Ba tax na quartier bii di Dakar, histoire ki nga xamante ne nii mooy Cheikh ak Penda ak Omar daal na fiy nekk loo xamante ne nii ñëpp a koy daal di waxtaanee, te ñëpp si daal di jël li nga xamante ne nii mooy ay jàngat. Ba tax na géwél yi sax fi mu toll nii dañ koy daal di waye di ko taasoo pour fàttaliwaat ñi nga xamante ne nii mooy nit ñu baax ñi ak nit ñi nga xamante ne nii mooy nit ñu bon ñi ak jabar yu bon yi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh moom fàttewul benn yoon blessure bi nga xamante ne nii dund na ko, waaye nag mi ngi koy jéem a surmonter avec force. Ba tax na kenn waxatul ci moom lu bëree bëri, te daal nañ koy xamal ne que benn góor boo xamante ne nii daal dinay dund trahison, waaye nag góor googu noonu nag góor gu dafa daal di fas yéene honoré ki nga xamante ne nii mooy jabaram au lieu que mu koy jàppal en. Kooku góor gu baax la. Ba tax na benn guddi nag ki nga xamante ne nii mooy daal dinay jëlaat décision wax ak moom ci salon bi, waaye nag bi yoon daf koy wax ci teey ak ci calme, mais ci ferme tamit. Cheikh daal di wax ki nga xamante ne nii mooy Penda ne ko: "Penda, est-ce que xam nga li nga ma def? Man nag bëgguma répéter, dama bëgg rek nga dégg ma pour une dernière fois." Ci loolu nag ci la Penda commencé di lox, koy wax ne que man nag xam naa sama faute, te tamit xam naa li nga xamante ne nii moom laa def. Ba tax na man kese la woon bi ma doon dem voyage, man kese la woon saa su ne, yow ak ki nga xamante ne ni mooy Omar la woon. Ba tax na ki daal dina koy fel gémmiñam, daal di koy wax ne que yow wéetaay moo tax nga ressentir li nga ressentir di def ma li ma def. Mënoon nga ma oo ñu waxtaan, mais danga daal di tànn ne danga may trahir, war ma. Te li si gën a bon mooy ak ki nga xamante ne nii moom laa jàppee woon sama mag, jàppee ko sama rakk, Jàppee ko comme sama frère moom nga ko defal. Ba tax na ki nga xamante ne Penda commencé na di jooy, daal di koy wax naan man baal ma, naan kan jéggal ma. Kii di Cheikh nag daal di koy xamal ne que gis nga baale Yàlla moo ko moom. Man nag amatuma confiance yow, te confiance bu mu amul mariage mënu faa am. Ba tax na suba suñu ay famille dinañ toog, te bis boobu noonu mooy doon suñu mujjanteel gisante man ak yow. Ba tax na kii di Penda commencé na di jooy ci tabe bi. Kii di Cheikh daal di génn dem moom te xoolaatu ko. Ba tax na ëllëg sa nag seen famille yi daal dinañuy ñëw. Kii di Cheikh daal di jël kàddu ndànk, daal di koy wax ne que fase na kii di jabaram ji di Penda une bonne fois pour toutes. Ba tax na mag ñi daal dinañuy jaaxle trop, di yëngal seen bopp. Am na sax ñu doon wax naan dommage, couple bu rafetoon nag, couple bu ñëpp nawloo woon, waaye couple boo xamante ne nii ku jigéen ki moo teg gàcce boroom këram. Ba tax na kii di Omar nag kenn invité ko woowam, waaye nag affaire yi moo doon dox ci quartier bi, ñëpp daan ko waxtaanee. Ñu daal di tudd tëram ak li nga xamante ne nii mooy wor bi mu def. Ba tax na ay clients yam fi mu toll nii dañuy bañ di wax ak moom, même apprenti yi muy jàngal sax fi mu toll nii dañ ko daal di bàyyi. Ba tax na en quelques mois atelier bi daal di nañ koy tëj ndax mënatu ka tenir. Léegi nag dafay nekk ci mbedd yi di taxawaalu, di xullee, te mënatul gisaat keneen koo xamante ne nii dafa mel ni kii di Cheikh. Ba tax na un jour daal dinay daje ak ki nga xamante ne nii mooy Cheikh. Cheikh boobu mu ngi doon génn ci otoom ci buntu entreprise am. Ba tax na kii di Omar daal di nay rus, am gàcce, daal di wax ne kii nga xamante ne nii mooy Cheikh: man sax awma la laa la war a wax, ndax man maa yàq sa àdduna, yàq sa sëy, te maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Kii di Cheikh daal di koy xool ci bët, daal di koy wax ne que Omar, du man mi nga war a laaj lool noonu, du man mi nga war a laaj jéggal, ndax Yàlla moo moom jéggal, te man génnoon naa la sama vie, génn la sama xol bu yàgg. Mais nag bàyyi xel benn affaire: ku war ren ba déwén bu jig la, du yow te dañ la ko jiiñ. Man nag sama kër bëggatuma la faa gis, ndax amatuma wóolute ci yow, te sama ndimbal mi ba daan def bu néew léegi nag fi mu toll nii mënatuma ko def, ndax danga yàq sama àdduna te danga yàq sama sëy. Daal di koy xool. Ba tax na kii nga xamante ne ni mooy Amar daal dinay rus, wàcceel bopp bi, mënatul répondre dara. Kii di Cheikh daal di jël otoom dugg ci, daal di dem bàyyi fa kooka nga xam ni mooy Omar. Gannaaw loolu nag kii di Penda moom àddunam bi instant yi jël na beneen yoon. Gannaaw ba mu divorcé, daal dinay ñibbi ci kër ay waajuram. Ba tax na am na ñu naan ci quartier bi sax bañ koy toppee dañuy daal di gis muy waxantu, ñu koy daal di wax naan kii mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne nii moo trompé jëkkëram ak locataire bi nekk seen kër. Kii moo ñàkk jom, kii moo ñàkk dignité, kii de moroom moom damay rus, damay seey, ndax lii gàcce dëgg la. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Penda fi mu toll nii mooy commencé waat di defaraat viom, waaye ba tey kenn ñëw foo pour daal di koy fëgg.
Pour déem kaa def li nga xamante ni mooy soxna wala dara, ndax histoire am bi fi mu toll nii ñëpp ko daal di xam ci dëkk bi. Tax na dafay toog ay bés di rëccu ñàkk bi mu ñàkk ki nga xamante ne nii mooy Cheikh. Waaye Cheikh moom fi mu toll nii dafa choisir ne dafay jugaat, commencé di liggéey liggéey bu baax, mais surtout pour chercher li nga xamante ne nii mooy équilibre entre liggéeyam ak diineem. Commencé waat di julli normal, di dimbaliwaat association yi, di jëlaat li nga xamante ne nii mooy ndimbali social yi. Baax bi nga xamante ne nii moom la amoon, fi mu toll nii ngay commencé waat jël. Waaye nag fi mu toll nii dafa commencé nekk nit boo xamante ni dafa prudent, ndax léegi wóoratul kenn. Ba tax na quelques années après nag daal nay gisaat beneen xale bu jigéen bu bokk la kii di Penda, bu tudd Mariama, bu teey dal, boo xamante ni toppee ko xaalisam te xoolee ko xaalisam, waaye caractère am. Ba tax na daal nañuy def benn mariage bu modeste, bu dëggu. Kii di Mariama bokkul ak ki nga xamante ne nii mooy Penda. Ba tax na absent yi nga xamante ne nii moom la kii di Cheikh di absent, Mariama moom comprendre na ko. Ba tax na daal na si waxtaan ak moom, commencé di ko soutenir, di ko si jàppale bu baax a baax ak ay projet am. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Cheikh daal dinay mujjee am jàmm ci këram ak ci sëyam. Kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Cheikh ak ki nga xamante ne nii mooy Penda ak Omar. Histoire bi nag xaw naa ne gudd na, waaye képp ku ko déglu bu baax a baax di nga si jële ay jàngat bu baax a baax, ndax am na solo. Bu fekkente ne nag histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour jokk ñu doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo histoire, mais aussi nga activer cloche notification bi, comme ça buñ ko lotee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.